Néew ngeen ci liggéey bii ñuy def ci réew mi ngeen. Non, non, xeex bi ñii ñoo ko xeex: donga daara yi, jeunesse bi, diaspora bi.
Dëgg la.
Donga daara yi ak jeunesse bi ak diaspora bi, ñooñu nag, ah, gumba nag ku ko saraxatul nga bàyyi ko ak yalwaanam. Ñun ku ñu dimbalewul ci Touba, waroo ñoo toroxale Touba.
Te nga gis ne dañ la bëggoon humilier.
Non, dañ ma ne ah, loolu kay man tey bu ma ñëwee toog fii, wax naa ni mu demee. Nit ñi ñooy nettali ñoom liñ ci jublu woon. Mën naa doon humilier, mën naa doon toroxal, mën naa doon, mais wax dëgg Yàlla, teg nañ ci sama jëmm loo xam ne.
Attanoo ko, metti na.
Metti na ba ca kanamu Yàlla.
Dëgg la.
Franchement, démb am naa, waaye la tax maîtrise da man damaa mënta gis kuy, puisque tamit nit koo gis rek nit la. Di jéggalu nag kilifa yi nga xam ne boobu ba tey ñu ngi may woo, bëggumaa tudduy tur. Ma ne leen man du ma def lu ñaaw te du ma ko xam, te it du ma ko wax, waaye ku téem sama tànk laa. Loolu moom xam naa ko. Ku ay nit di xar-xari jóge réew ak réew mënuñu laa gis, wallaay bëggoo xëccoo woo gisee kenn. Te ci fii réew mi toll nag, ba ci palais bi, man maay bañ képp ku ma bëgg a gis du def nangami minute te gisuma la. Loolu sax du waxu kaw, dama la bëgg wax ne la ne ñun xëccoo woon mel nii, waaye ñiy nekk ci mbooloo yi rikk nañu defaraat mbir mi te xam ne réew mi ak defar rek te ñu tax a jóg. Waaye nag xam nañ bu baax a baax a baax seen ay yéene ci ñun, te na ngeen def nag très attention. Maa la ko wax de, nañ def très attention, ndax yii ñuy xeeb ak a bay bayal mën naa àgg foo xam ne ëllëg fooguñu ko woon.
En tout cas, li muy am bëri na, c'est répétitif.
Non.
Vraiment dal na comme ni nga ko waxee, Dal na ñu bari.
te nag xoolal, Touba rek lay amee. Touba rek lay amee.
Touba lay xewee effectivement.
Amaana man Yàlla li tax mu dal ko sama kaw, te mënoon naa xool ko ñoo xam ne fu ñu woote ñu gis leen fa, te man nit ñi gisuñu ma fenn. Te man lii xëy na Yàllaa ma ko bëgg a wax loo, ma wax leen mbir yi ni mu demee. Man président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, li leen di defaral rek ca laa nekk ba fàtte sama bopp ak sama liggéey.
Dëgg la.
Man président Ousmane Sonko, képp ku ma xam ne sax yow mi wóor na ma ne yow bëggoo ko, aw ma ak yow jàmm. Loolu fa laa yàgg ne du ma ci maslaa.
Te moom bi mu toogee ak léegi, ndaje yi mu def yëpp invité na la ci, dem nga sans problème amul en fait.
Man daal maa ngi sant bu baax président Ousmane Sonko.
Voilà.
Di ko ñaanal Yàlla. Man du ma dof. Te am na yu bari bari yoo xam ne it ñu baal ma ko, mënu ma ko wax ci kaw.
Dëgg la.
Waaye lii nii la demee, te bu ma xuusee ba sa biir man naa demee noo xam ne sax danaa xaw a yàq waxtaan wi, te séentuuma ko ci, bëgguma ko ci. Man ci sama liggéey laa ne. Te ci li ma nekk day lu wóor. État day dem ba ko fi, te damay continuer ak moom. État dama bokk ci ñi koy ñiital naan ko defal nangam, lii nangam, booy dem bërëb sàngam, yoon nangam. Jomaay xam nga ne troisième yoon bi mu war a dem France, commencé naa ci liggéey bu yàgg, xam nga loolu.
Ah bon?
Daa waaw. Kon man am na beneen, am na leneen lu may liggéey ci biir mbir mi loo xam ne bët du ko gis te làmmiñ du ci tëg. Loolu mooy dëgg. Kon ñun lii nga xam ne moom la ñooñ nasaraan si man ñoo leen ko dàq fuuf. Man maa la ko wax, bu doonu poste wala falu, liñ mën a doxal ñoom mënuñu ko doxal. Ñoom dañuy wax te ñun dañuy jëf. Il est que nag ñu réglé waat mbir mi, teg ko ci taabal ji, ñu xool. Président Ousmane Sonko dane woon France 50-50. Maa ngi koy waxit na ko dongo daara yi ak ñii nga xam ne ñi ngi ci terrain bi, yow de sa jaan wàcc na. Ñun ak ñoom xamuñu ne mbir mi day doon 50-50, te maa la ko wax de.
Mais sëñ bi, suñu déggee say wax, dafa mel ni dafa am ab biir xeex boo xam ne xeexu biir la ci Lu ñu mënul comprendre.
Waaw. Mënu cee ñàkk, te loolu dafay am.
Ñu ne ci biir système bi di xeex système bi.
Waaw, xam nga mbir yi, ñun ñi ngi jokkoo ak ñëpp. Ñi ngi wax ak ñëpp. Te man nag ruus la ci man. Man képp ku ma jëflanteel, man damay jëflanteeg nit koo xam ne moom ak jabaram, da ngay génn sama kër gi, sa jabar dugg toog, te du ma ne sa jabar yaa fi jóge. Kon bu ñuy wax nitu secret, ñun ñoo tax. Man maa tax man bu ñuy wax nitu secret du ma ne ñun. Man xaw ma ñeneen ñi lu ñuy wax, waaye ba àddunay tukki doo mas a dégg sëñ Mara ma nettali lii wala sëñ Mara waxtaan naa kii, kii wax ma lii. Nekkuma foofu. Man lu ma romb fàtte naa ko. Kiy dund lii nag, jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, ba gis tey dem Touba dund fa lu mel nii, am ñoo xam ne jël nañ, mënta ñàkk nag. Xam nga nit ñi moom léegi Dañuy gis mbir rek wax te xamuñu la ca biir. Te lii ma la nettali noonu la demee, ëppul yeesul. Man du ma wax loo xam ne xaw ma ko. Waaye 50-50 dina am.
Li nga dund démb tax na nga découragé ci président Bassirou Diomaye Faye wala ci
Bul ma waxaat loolu.
Ah bon?
Li ma dund démb, yoonu président Bassirou Diomaye Faye nekku ci ak yoonu président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mës sa xam lii moo ma ko jàngal li may def nii tey. Injustice buñ mas a teg ci kawam, day dem këram leeral nit ñi. Nit ñi jariñu ci, xam la cay dëgg. Kooku kon wane na yoon wi.
Dëgg la.
Lépp luñ ko mas a teg, nii ma def la def. Dafa dem ba këram, taal téléphone am, wax ak réew mi. Man moo tax man kooku yo man bul wax loolu, cheikh bi. Man sa waaye Sonko xam naa ko, président Ousmane Sonko xam naa ko. Sonko jamono ji may wax ak yow talut boppam.
Ndax lan?
Ndax réew mi. Sonko fi ne bu ma toogee na leen Sonko nelawatul, lekkatul, naanatul, ñu bari dañ naan ma loolu nu mën a demee noonu ndax réew mi.
Ah bon?
Te liggéey bi nag naa ngi koy wax sénégalais yi, lépp sotti na. Léegi tay mbir mi leer. Barke yonent Yàlla Muhammad, ñi jëloon réew alal ji danañ ko indi.
Ah bon?
Waaw. Ba noppi yël bu day am yël bu.
Baaru da ngay dëggal li ñuy wax ne réflexe defaraat nañu kaso yi.
Ah, man daal, man ci lii laa ne.
Defaraat nañu kaso yi de, sëñ bi. Ba loolu nga ma bëgg a wax ne ñenn ñi.
xam nga Xam nga yëf yi dafa nekk mbir moo xam ne ku xam Sonko li muy liggéeyal Sénégal ci 3 weer yi jëm 4 weer yi, fal nañ nit 10 ans te defut lu mel noonu. Moo tax damay wax nit ñi, tey la neex rek ku ne taal sa plateau di ubbi di wax, tey la neex ku ne di tiire ci Ousmane Sonko. Waaye ba fi waaja di def daan jëf-jëfi ñaawteef, ñëpp a ngi fi woon te mu kenn newul u.
Gars yi nee nañ dafa yéex ak wala Wala jàpp dina am.
Dafa yéex. Xam nga Macky Sall bi mu fi nekkee, ñu ne ko dañoo bëgg mu gaaw. Bi mu gaawalee, xam nga luñ ko fayee?
Waaw.
Biñ koy génn réew, c'est que ñii yoon la ñuy def. Duñ xool nit rek jëppi ko def li ñuy def ci moom. Non, non.
Dëgg la.
Sonko ku baax la, waaye daa am nit ñu bon ñu ko topp. Waaw, duma xuusaat nag, foofu laay yem. Moo tax système bi daa yaatu, nañ raxas ñëpp. Te dana am ñoo xam ne dana nekk ci biir Pastef, yor yi poste di doxal. Danañ leen wàcce te dootuñu doxalati. Billaahi wallaahi tallaahi, te li may wax yàggut. Am na ñu nekk biir Pastef, jël nañu ba toog ba installé wu bay doxal, danañ leen wàcc te duñ doxalati. Yéene na jub, jubal, jubbanti. Loolu dina am. Président Ousmane Sonko wàccoon na ak réew mi. Moom bu doon intérêt boppam wala ak njabootam, kan moo jege Sonko ku falu? Kenn. Te pourtant am na mbokk yoo xam ne sax mbokk yi deret lan yu ko jege, yoo xam ne ñoo gën a baax ay CV ci réew mi. Ñii ay mag, ñii ay rakk yoo xam ne deret lañ. Te ñoo ñëpp dañ leen war a jël dugal leen ci état bi. Ndax man ñoo man lu tax ci Sonko laa gën a wóolu lu tax ci keneen. Waaye bu ñuy diaboliser di def loo xam ne Sonko du yàq réew mi te du yàqu. Te lim bëgg ci réew mi, Yàlla dina ko def.
Sonko wax Wax nañu ne réew mi ak banque la fi fekk de, dañ ko ruiné soog a dem.
foofu laa ne. Waaw, waaye nag Sonko Yàlla def na ci moom loo xam ne man.